Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon mbokk yi, ñu ngi fas yéene tàmbali ci fi ñu nekkoon rek, muy mujisaat yi. Kon dafa mel ni buntu bi dafa gudd, moo tax ñu xaaj ko noonu. Mu ne bokkoon na ci mujisaatam, ndem fanaan na këram, buy ñaan tërum néeg ba naa amina yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, waa ji ñëw di ko nax, di dong dongolo, far dem dong yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, waa ji ñëw di ko baw, mu daal di ko soppi ab xaj foofa yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, waa ji ñëw di ko ree, mu xiir ko ab xaj, mu cor siisam yi yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, waa ji koy tëru bis, mu xiir ko gaynde, mu daal koy fàdd yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, ndaw su ñëw di ko nax, di gaana gaanalu, far dem gaana yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, waa ji ñëw di ko nax, di wopp wopplu, far dem faatu yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, doji sew yum for, ñu dégg dojee di sàbbaal foofa yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, menn muur mu mu yor, lexal ci 1000 bu xiifoon booba yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, benn góox bu mu yor, nandal ci 1000 bu mar bañ màndi yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, bëy wu yooy wa ñëwoon, mu raay yanaat ba mu jooxal sooma yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, jar gañam nga lëndun petax ma nen ca keroog kunti ma yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, kuy dawal di ko dab, suuf daal di koy modd mook jàkkeer ja yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, ay xiram yu mu toj ca fatxu Makka ngir joxar bi yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, ay xiram yu mu toj ca fatxu Makkata ngir joxar bi yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, teen bu yàqu ba woon, njool Makka tifli ca muy baawaan fa yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, yet wa, bokkoon na ci mujisaatam, yet wa woon ca Badar, mu jox Xukaasata mujj gay jëesi yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam lam defoon ca Uhud, loolaa di loola ca Abdullahi yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, dekkaloon na ku dee moog yaari waajur ya lil imaani yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, taw bu dëkk ba fajar ba muy xayu bis ca kaw ñaanam nga yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, saaba yim bëgg a gis. Bokkoon na ci mujisaatam, saaba yay bëgg a gas xandax, malaaka ya faf ngaaral ko yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, mus la soxla wanag, lum tifli mbaa lum fa def suuf wan na yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, gët ya daana nelaw te xol ba moom du nelaw fu mu toll yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, musta geesu wetam te gis kanam ak gannaaw om bir na yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, suy demit ku ko dab tànkam du feeñ lut ci aw doj bir na yàllaahu. Bokkoon na ci mujisaatam, gaa yi Abrahata na leen njanaaw ya defoon ñoog ñay ya yàllaahu. Njanaaw ya dañ leenu sànni doj ca xur wa ñu dee, xar kaa ngi bopp ya fàll ñay ya yàllaahu. Bëtub Xataadata mos naa lang bay bëgg a rot keroog Xunaynin, mu delloo bët ba yàllaahu. Moo tifli ay dara ba mu wér yow ma Xaybara hoo, wànne mu wér, wànne mu wér na mu rey noonam yi yàllaahu. Moo mocci Salmata ba mu wér, mocci doomi Anas ak Seydu, moo mocci Abdullahi yàllaahu. Moo mocci Jaabir, mooy jabrul kasiiri naam, te mooy garug noon di sayfullahi yàllaahu. Moo mocci Jaabira, mooy jabrul kasiiri naam, jabrul kasiiri naam, te mooy garug noon di sayfullahi yàllaahu. Loxob Muhaas ba daggoon, moo ñaan mu dellu fa sax. Ndoddum Xabiib ma dëngoon, Mbodoot mu xabibin ma dëngoon moo ko Yàllaahu. Jaabir gëléemam ga daf daa raw te mus la fa raw, njool Màkka ñaanal ko muy raw faw Yàllaahu. Anas këram dañu daa jërmel ba daawuñu jur, 100 doom yam ko ñaanal am na Yàllaahu. Jaabir njabar ga ko tàndar maam ga daawu ko ñam, day meññi muy sàkku duutul rag fa Yàllaahu. Njool Màkka yaa mocc Abdullahi najlu xati ki mocc xutbata ak mashuudu Yàllaahu. Masaa yaram wa mu wér ànd ak di xeeñ abadan si kéeki miski ba nam xëy faatu Yàllaahu. Mettiti bopp wa daa dikkal sawaaja nga mettiti bopp wa daa dikkal sawaaja kamoon te moo di al aqra, sawaaja gëmoon te moo di al aqra, yaa delloo ko Yàllaahu. Metteetu bopp wa daa dikkal sawaaja gëmoon te moo di aqraahu, yaa delloo ko Yàllaahu. Bàyyib xataatata fettam googa yaa ko wéral, jëxam ba lañ fett bam sar yaa ko Yàllaahu. Ndoomas onesin di Abdullahi yaa ko wéral, bu dul ko nag Moustapha day faatu Yàllaahu. Wa xattiranna dalehal Moustapha karaman dahran bi harfin sasiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyanna bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani Yàllaahu. Sëriñ Musaa Ka nee na mujisaat yëpp rek yuñ gis la muy jàll, waaye daa mujisaat yoo xam ne lu ñëwagul mooy mujisaat yi gën a kiimaane, maanaam wax li war a ñëw te ñëwagul moo gën a kiimaane ne li teew sax nga def ko, ndax li mu daa ñëwagul nga leen ba nangam jotee nangam dana am, ñëpp naan ah yëfar yëpp di xaar naan ah bismillah suba di la waxoon di ko xaar, moo lay bëgg a leer nag yi nga xam ne yonent bi def na ko tamit yoo xam ne ak seegul. Moo tax mu ne ku déglu déggati tey jii mujisaat ya mu wax tamit yu ak seeguloon, tamit yu ak seeguloon tey xëy bu Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Abubakrin su ngeen ma gisul yaay def xalifatu mahdi wóor na Yàllaahu. Keroog ba njool Màkka wujjee Yàlla ñëpp wedam Banu Umayyata ñoo jaayante Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Omar yow waaja lay xala rey jaamu Muxiirata lay doon wóor na Yàllaahu. Ñu teg ci këm 13 at dig ba saxar jaamu Muxiirata ñëw caw koy jeesi Yàllaahu. Ñu teg ci kem 13 at dig ba saxar jaamu Muxiirata ñëw caw koy jeesi Yàllaahu. Njool Màkka moo noon ndoxum Usmaan, ndaxam Usmaan la lay xala rey sa kër la ñuy gaw ci kaw tuumaan la Yàllaahu. Marwaana lay rooxaleeg waa réew ma lii la waxoon, Marwaana lay rooxaleeg waa réew ma lii la waxoon, naxusu billahi min Marwaani Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Aliyun waa jële xala rey ci naqatal bii la lay caw jeesi Yàllaahu. Ñu teg ci fanweeri xat ak ñu def ba fanweeri xat ak benn, ñu teg ci fanweeri xat ñëw Ibnu Maljama ñëw caw jaasi Haydara xar boppam ba Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Asan yow nit ko lay xala rey sa soxna lay doon te sa soxna lay doon te daf lay tooke Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Asan yow nit ko lay xala rey sa soxna lay doon te daf lay tooke Yàllaahu. Ñu teg ci fanweeri at ak lëf Muhaawiya ñëw kay tookeloo ko Asan ba mu faatu Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Asan ay xalifa ngi ca kanam seen xeex ba yaa leen di jàmmal wóor na Yàllaahu. Keroog ba gaa yi xëccoo xalifa gaal ga xuloo Asan xalam ji la wax, Asan xalam ci la wax xelam ma Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Usoy nooy Usoy mooy njool Màkka moo noon Usoy nooy génn dem ba ni ma def roogaaga ñuy rob fa Karbala a Yàllaahu. Noonu Yàlla ñoon yaa ko rey yow ma Ashura Karbala hoo dog ba yët ko Yasiid ca Makka Yàllaahu. Njool Màkka moo noon Subayroog Talhata abadan da ngeen xarek ay daraag gaayam Yàllaahu.
Yowmal jamal ñëw ñu xeex ak ay dalaa ku nitam, ñu rey subayloo ki gaayam, wóor na Yàllaahu. Njool Màkka moo noon kilaabul xaw bi day dana baw, dana bew saa soxna Xaayisatu ndaw njome Yàllaahu. Yowmal jamal la kilaabul xaw bi jóg di ko baw, mu wër gëléem gaaye far tuumaal ko Yàllaahu. Njool Màkka moo noon imaar gis naa kuréel bala rey, kuréel bu bew lañ bu mat ay junni Yàllaahu. Xare mu xaw yi ñëw bew rey ximaar, ximaar de di wéy. Xam ngeen ni njool Màkka moo xam xëy bu Yàllaahu. Njool Màkka moo noon ndaxam saabit mu jëm ga sax it xare bi maamata lay faatoo fa Yàllaahu. Xareb Musaylimatul Kasaabi moo mën a fen ak Baabakar ca la saabit faatu Yàllaahu. Mooy waaji doo woote ak yeneen di fenti xarab, yeneen waxoon na bisu faatoom nga Yàllaahu. Buurub Najaasiyu ak Kisraa ba ñuy bëgg a dee, njool Màkka tàgge na leen saabaam ya Yàllaahu. Njool Màkka moo nan danaa leen tàgge noone Badar, bisu Badar kay de way rey diw, di way rey diw fa Yàllaahu. Njool Màkka moo noon danaa leen tàgge noone Badar, bisu Badar kay di way rey diw fa Yàllaahu. Njool Màkka moo noon danaa wax xays kenn du ko dor lor lu metti metti na ànd ak dëgg Yàllaahu. Keroog siyaat yónni Abdullahi ngir bëgg a lor xaysan mu faatu gannaawam, wóor na Yàllaahu. Xar baax yi njool Màkka jeextil muhjisaat yi du mat, ma far taxawlu te way tax siisi Yàllaahu. Wa hattara na darihal Mustafa karaman dahran bi harfin shafiyin min ka Yàllaahu. Wa salliyana bi taslimin hadi bihi wa rawihi ruha bi rayhaani Yàllaahu. Sëriñ Musaa Ka ne déglu ma wax laati jagley Mustafa ya ma am, mbindeef jagoowul ko fil akwaani Yàllaahu. Taxsiis ya buur Yàlla jagleel Mustafa ca lasal, moom rekk moo ko jagoo, moom rekk Yàllaahu. Buur Yàlla xam na ni dooley baatinam dafa rëy, moo tax mu jagleel ko taxsiisam ya Yàllaahu. Malaaka ak jinne ak luy doomi aadama ak yónneen jagoo wuñ ko ak waliyu Yàllaahu. Yeneen yi xam nañ aslëf Moustapha rëy mbir, waliyu mos nañ ca ay karaama, waliyu mos nañ ca ay karaama Yàllaahu. Ngir mujisaati rasulillahi yi mos a def yooyaay karaamaati lawliyaa yi Yàllaahu. Xar baax yonneen karaamay awliyaa la yemal, gayndeeg janaa bay niroo ab xiiru Yàllaahu. Moo njëkk ñu yonneen yi, moo leen mujj, moo ko jagoo. Mooy maame aadama may maamam, wóor na Yàllaahu. Teewam nga ak faddu gaayam Moustapha du fi jóg, diineem du man suux kasal quraanu Yàllaahu. Buur Yàlla giñ na ci dundu Moustapha du fi jóg, la xam ruka doon giñal buur Yàlla Yàllaahu. Yeneen ya seen giir yi man suux nañ ba atee dañ, diiney Muhammad, diiney Muhammadu lan fiy topp Yàllaahu. Yeneen yi ànd nañu seen alquran ni meles furqaani Ahmadu mooy quraanu Yàllaahu. Mooy yeneen képp nit gëm leen ko moo ko jagoo, malaayika ak jinne moo leen saytu Yàllaahu. Yeneen bu nekk su xeetam ak mbiram jamonoom, njool Màkk ñëw boole mboolem xeet yi Yàllaahu. Rasuluhu wa nabiyullahi moo ko jagoo, xaliluhu wa habibullahi Yàllaahu. Njool Màkk moo njëkk a wax balee ci yow ma alas tu njëkk yonneen yi ak waliyu Yàllaahu. Xeetam yi ñooy njëkk a dem aljana, xeet yi des ñooy ngën ci xeet yëpp fil quraan Yàllaahu. Mooy akramul xalqi, xayrul xalqi moo ko jagoo. Makka ak Madinatu moo leen moom fa Yàllaahu. Mu ne Makka ak Madina googu nag ñooy mujj ràpp ci duniyaa bis bu bëf te di wal, jullee ci jàkkaam ëpp yiw fa Yàllaahu. Ñooy mujj ràpp ci duniyaa bis ba bëf te di wal, jullee ci jàkkaam ëpp yool fa Yàllaahu. Moom Safa ak Marwa ak Zamzam te moo ko jagoo, ak kahbatullaahi ak jàkkaam ja Yàllaahu. Mooy saahibal xaari wal quraanu moo ko jagoo, mooy saahibal xaatimul mahrufi Yàllaahu.
Mooy abyadu lawni, mooy jaddul xasayni naam, abul batooli wa Ibrahima yallaahu. Muhammadun sayyidu saadaati moo ko jagoo, Muhammadun saahibal buraaxi yallaahu. Muhammadun sayyidul kawnayni moo ko jagoo, Muhammadun sayyidul arabi yallaahu. Muhammadun saafiun linnaasi moo ko jagoo, Muhammadun saahibul jannati yallaahu. Buur Yàlla bind na mboolem tur yi Ahmadu am ci wunti aljana ak néegam yi yallaahu. Foo dox ci aljana gis tiitar yi Ahmadu am ak jagle ya ak may ya ak sañ-sañ ya yàllaahu. Fu ñu toll marqué fa baatub laa ilaaha ju mat ànd ak Muhammadu fil jannati yàllaahu. Kursi yu daj na aras daj naag turam ya mu am wal mulki wal malakooti dahra yàllaahu. Garab ya tur ya lañ ci garab ya tur ya la ñuy sàbbaale kullihimoo, ndundat ya tur ya la ñuy nokkee fa yàllaahu. Mboolem garab yi ci duniyaa ak garab ya ca kaw seen xob ya tur ya la ñuy sàbbaale yàllaahu. Mboolem dundat yi ci duniyaa ak ndundat ya ca kaw ak doj ya tur ya la ñuy dundaate yàllaahu. Njol Màkk moo di imaamul xiblatayni maan duniyaa ki laaxira moo leen moom fa yàllaahu. Fu Mustafa jublu foofay xibla moo ko jagoo. Leeru mbiram xibla moom lay wut fa yàllaahu. Penkoo ko sowwoog ngalandoog kiy mbokk jublu këram. Penkoog sowwoog ngalandooy bokk jublu këram. Kuy julli may ko safaanoo xibla yàllaahu. Nee Faatiha ak ayatul kursi yi moo ko jagoo ak kawsara ak amana rasulu yàllaahu. Wa hattiranna darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin minka yàllaahu. Wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawhi ruuha bi rayhaani yàllaahu. Sëriñ Musaa Ka nee na moo wax la sañ-sañ ya yoneen sañ ci àdduna ji yoo xam ne deesu ko roy fi diini yàllaahu. Màngam jihaar sañ na caa jaar njëkk ab xumusam moomam alal ja ca baytul maali yàllaahu. Yoneen du donn te deeful donn duñ ko miraas. Yoneen du lekk sarax bil maali yàllaahu. Tëkkoo sanoo am lu lew yoneen bi moo ko jagoo. Te xutba woo mbaa amoo ay seere yàllaahu. Njool Màkka moo sañ a dem, moo sañ a def xaadim di àtte boppam, di àtte mbiram, di seere boppam ca ilmul xaybi yàllaahu. Du giiñ du kaafara, sañ naa seere loolu lu mu jur, sañ naa seere loolu lu mu jur. Lu mu wax mu dog alluway ma fuus la yàllaahu. Njool Màkka rek ay taxaw mat yaari seere yu wér mbaa yetti seere yu maandoo maandu yàllaahu. Moo sañ di lekk sakaatul ayni mbaa asakay mbay mbaa jur ak ay jirim tem lew ko yàllaahu. Moo sañ a denc lu mat 100 soxna yu gor ngir moo yëlëf gaaya fentoon ngir ya yàllaahu. Fóonante laalante ak bànneexu moo ko jagoo ci weeru koor mbaa ci xalwaam wóor na yàllaahu. Njool Màkka moo sañ a jonjoo weeru koor te du fay. Suy itikaaf sañ na caa bànneexu yàllaahu. Sañ naa tasab sëy ba xëy jël ndaw sa moo ko jagoo. Ndem xol ba sopp na ak dencam fa yàllaahu. Sañ naa tasab sëy ba xëy jël ndaw sa moo ko jagoo. Ndem xol ba sopp na ak dencam fa yàllaahu. Laajal ma Seynabu moom Saydu ibnu Arisatin, Yàllaa ko may Mustafa fil arsi yàllaahu. Te xam ne Seydoo ko dencoon, Yàlla daal di ko tas. Jàngal fala maa xala Seydun fa yàllaahu. Araam na denc jigéen jum sopp moo ko jagoo. Fasee ca war daal di jox njool Màkka yàllaahu. Araam na dencaati soxnaam yum yaroon abadan. Dawal yëre suuratul ahsaabi yàllaahu. Araam na kum taara woo xoon taara woo ko warul kum sopp sab lar nga dog moomeel ga yàllaahu. Ku denc doomi rasulillahi daal di taxaw dootoo jëlaat mbaa nga wut ay taara yàllaahu. Yii jagle moo yëpp yoneen ñoo ci yem abadan. Ku denc seen soxna dootoo kiilu yàllaahu. Njool Màkka moo sañ a laal ab xiig Du takk ndeyam, du takk baayam, du gis xeet, du tàggu ndeyam, du tàggu baayam, du gis xeetam yàllaahu. Njool Màkka moo sañ a laal ab xiig, du tàggu ndeyam, du tàggu baayam, du gis xeetam yàllaahu. Moo sañ a laal te du laal am ndox te julli ga wér. Leeram ga moo gën a laab am ndox fa yàllaahu. Moo sañ a jàppi nelaw bët set mu julli fajar te laaltum ndox te tiimul, wóor na yàllaahu. Moo sañ a fekk alal jëm aaja fab ko di wéy faytil boroom ca bisub laaj tooba yàllaahu. Njool Màkka bàkkaar du war loosam ba, deesu ko roy. Lum tëyul ak lam tey ak lum fàtte yàllaahu. Julleem di yàqu te waa ji nodd tudd turam, mbaa koy liqaam, mbaa ko dem bay taaye yàllaahu. Ku tudd Yàlla te tuddoo Mustafaa du ko saf. Salla alayhi maal asaabi yàllaahu. Ku julli taaye ba sëlmal julli woo abadan, njëm julli woo ci rasulullahi yàllaahu. Ku julli taaye ba sëlmal julli woo de abadan, njëm julli woo ci rasulullahi yàllaahu. Ku ñaan te ñaanoo ci barke Mustafaa du la may. Ku jaare Yàlla feneen doo wéy fa yàllaahu. Ku ŋàññi yoneen ñu war laa rey te kenn du la tin, sa dàmm neen nga xaraf fi naari yàllaahu. Ku tagg yoneen ñu war laa ramm duñ la mbugal, doo tabbi naareeti, dootoo juute yàllaahu. Ku sopp njool Màkka booy dee tabbi jannatuhoo, ku noonu njool Màkka booy dee jaaru yàllaahu. Tuubaa fa tuubaa liman qad habba ahmaduna, waylun fa waylun liman aadaahu yàllaahu. Njool Màkka duñ ko joxóor, duñ ko joor, duñ wax ca kaw fa mu ne, duñ yëkkati waat yu sut waatam yi yàllaahu. Joxóor mooy eey waay di ko wax kenn moo tax njool Màkka kenn, njool Màkka duñ ko joxóor, duñ wax ca kaw fa mu ne, duñ yëkkatee waat yu sut waatam yàllaahu. Njool Màkka de su ko xëy waxtu fajar abadan ak diggu njolloor gannaawu tërti yàllaahu. Gannaaw bu tërtee kenn du ko fi def, loolu nag dañ ko tere ñetti suba teel, diggu njolloor ak gannaaw bu tëddee ba noppi, loolu dañ ko bañ. Njool Màkka di su fa nekki toog di wax lu ñurul. Jàngal ma fantasiroo, fantasiroo mboccoor ma yàllaahu. Ku koy siyaareeti nay diisoo te ak si nuyoo te yëglu toog ba nu bismillahi yàllaahu. Njool Màkka desu ko woo naa yaadi yaadi tudd turam ngir duñ ko sàllalu fi diiwaani yàllaahu. Moo tax ba Yàlla di wax yaa ayyuha di ko woo ci alxuraan ngir teral njool Màkka yàllaahu. Yii fukk moog wàlli yoog yeneen ya ñoo ko jagoo, ku leen di xuus lee nga dof farfaatu yàllaahu. Njool Màkka gis na aminul wax yi dëgg jëmam. Njool Màkka ne gis na Israfilu yàllaahu. Jibrilu xar na dënam tàbbal ci yaari yoxoom ay yooni yoon moo ko daa dar, moo ko daa darloo fa yàllaahu. Jibrilu ne gise naag njool Màkka ay xati xat kem niti junni bi yoon nu yox fa yàllaahu. Jibrilu ne gise naag maam sunu Aadama at nu yox lu mat 10 yoon ak yaar fa yàllaahu. Jibril ne gise naag Muusal Kalimu lu mat 400 yoon nu yox fa yàllaahu. Jibril ne gise naag Idrissa ak ku ñu naa Yanqooba nuy wax yenenti yoon fa yàllaahu. Yi jagle moom ñëpp yëpp yoneen ñoo ko bokk wér. Fal awliyaa di gis Jibrilu yàllaahu. Njool Màkka duñ ko netaal sàkkaa di portale far xar baaxa mën ay xiram lii wóor na yàllaahu. Njool Màkka jommal na seytaane xiram ya mu am, seytaane mën la niroog jëmmam ji yàllaahu. Ngir moom yaram wa da daa soppee ko waxtu wu ne, moo raw përëm, moo raw mbirum kàkk tar kii fànn yàllaahu. Ngir moom yaram wa da daa soppee ko waxtu wu ne, moo raw mbirum kàkk tar kii fànn yàllaahu. Njool Màkka moom nu ko neex mel, bir na, ëpp na xel, lottal na waykat yi xar baaxam ya yàllaahu. Njool Màkka moom nu ko neex mel, bir na, ëpp na xel, lottal na waykat yi xar baaxam ya yàllaahu.
Mu ne yonneen du ànd ak cangaay, yonneen du bilbili far, kuñ tudde yonneen ba doo dem naari yàllaahu. Alhamdulilah, ñi ñu tudde Muhammadul Amin. Wa yawma yunfaxu fi suuri de mooy njëkk a jóg, mooy njëkk a dekki bisu dekkal ba yàllaahu. Ko daayi aljana moo ci njëkk a wodd bu wér, gannaaw ko maam sunu Ibrahima yàllaahu. Mooy njëkk a war alburaax, yonneen ya sant ko war ca seeni daaba ñu wéy bis penc yàllaahu. Mooy njëkk a jéggi siraatullaahi, mooy njëkk a wéy, mooy njëkk a tabbi jinaanillaahi yàllaahu. Mooy njëkk a ramm keroog bis penc, mooy njëkk a gis rabbul waraa, mooy borom Tuubaa fa yàllaahu. Mooy dëkki Tuubaa di may saabaam ya kër yi des husnul maabi lahum yàllaahu yàllaahu. Mooy njëkk a naani ci déegub kaw saraaki nitam, yor parasol bay liwaawul hamdi yàllaahu. Mooy njëkk a def lépp, moo tax yàlla bind lu ne, lawlaahu maa xalaqal asiyaau yàllaahu. Taxawul naa fii nde jéegoy Mustafaa ku ko xeñ ba tabbe àjjana war ngaa sant yàllaahu. Aljana deesu wax lamiñ lu dul arab, waxi ni ñal Màkka lañ fay wax fa yàllaahu. Aljana deesu fa jàngub téere benn bu dul Furxaani Ahmadu lañ fay jàng yàllaahu. Yàlla na fa dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci kër ga ñu naa Tuubaa, mu dëkk ak rasulullahi yàllaahu. Amina amina noo Sëriñ Basiiru moomam ngir mooma sant ma woy mawlid ba yàllaahu. Sëriñ Basiiru moo ko sant mu woy téere bi, mu ne yàlla na fa dëkk ak Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Basiiru, ñu dëkk ci Tuubaa ji ko ci ëllëg Tuubaa àjjana, ànd fa yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Kon yàlla na yàlla defal loolu. Kon fii la mawlid bi yem. Ba léegi li ñu indi mooy ñi nga xam ne ñoo jébbalu ak liy tëjtal téere bi, bu subaa ñu tëj ko ci àjjuma ji bu soobee yàlla. Kon waxatirana darihal Mustafa karaman dahran bi harfin sasiyin min ko yàllaahu wa salliyana bi taslimin alayhi bihi wa rawihi ruuha bi rayhaani yàllaahu.